Ca diwaanu Saly lañ koy tàmbalee ak musiba bi nga xam ni xew na fa ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañu loxo nag ñi nga xam ne ay doomu Sénégal lañu ak doomi Nigéria. Ñooñee nag teg nañ leen loxo. Réseau bu mag lañu nekkoon foofee ci diwaanu Saly. Brigade de recherche teg leen loxo nag, daal di rek fekk ci ñoom ay wàllum seneebar nag, waaye nag tegaale loxo ay jigéen ñoo xam ne daal dañuy jaay seen bopp. Chef de bande ba dañu gis ni mi ngi wuyoo ci turu M Diouf alias Momo, daal di nañ koy rek teg loxo ak juróom ci ñamuy àndal. Ba tax na nag ñoom alkaati yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu ne rek saay-saay yooyu rek ñu ngi doon yëngu rek ci boîte de nuit yi, di jaay li nga xam ne moom mooy seneebar, waaye tamit di jaay seen bopp. Ginnaaw bi nga xamee ni nag daal di nañ leen boole ñoom rek, ci lañ leen daal di rek teg loxo. Ba tax na nag caabi féete na leen ginnaaw ci diwaanu Ndar. Ñi nga xam ne nag ñoo ñooy jaaykatu seneebar yi daal daal dinañuy àkk ji rek ca ziyaara ba foofee ca Ndar. Brigade de recherche bi daal dinañuy teg loxo nag seneebar bu bëri daal di rek jóge ci li nga xam ni moom mooy ci ziyaara boobee nga xam ni mooy ziyaara annuel bu Fass Ngom. Réseau boobee nag a taal moom daal dinañ koy rek jàpp te amul benn naatable ak ñi nga xam ne ñoom la lëkkalool muy MA Diop. Daal nañ leen rek jàpp lu ëpp ci 3 kilogramme senebar. Ba tax na nag opération boobee ñoom alkaati yi dañoo fexe rek ba dugg seen biir. Ci noonee la ñuy nemmeeku ni rek daal fii am na lu fi lëndëm. Ci noonee la alkaati yi liggéey liggéey bu am solo, fexe nag ba teg loxo ay jaaykatu senebar ci bis bu tedd boobee. Ñu jàll nag foofee ca jam ñaajo ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom it musiba naaru laay moo wàññ seen kaw. Ñaari xale yu ndaw ñoo ñàkk seen bakkan ci ay anam yu doy waar, muy rek mbir mu metti. Ba tax na nag ñoom njaboot googee daal ñu daal di sëngeem rek nekk ci njàqare ak tiis. Ñaari xale yoo xam ne kenn ki daal 3 at la am, ki ci des amul lu dul 5 at. Ñoom daal la ñu fekk ci benn oto daal ñu ñàkk seen bakkan ci ginnaaw bi nga xamee ni ay waxtu ñu leen di wër. Ba noonee lañ leen fekk daal ci ab oto ñu ñàkk seen bakkan, mu doon nag lu doy waar. Néew yooyee nag ñu daal di leen rek yóbbu ca lopitaan ngir mën a def rek autopsie ngir xam rek lan moo leen génnee àdduna. Anam yi ñu leen fekkee daal xel ñaaw ci lool. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag ñu ngi wéyal rek l'enquête ba ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom famille ba nag lu ñuy rek lépp bëgg moom mooy mbir mi nag daal di leer, ñu xam rek lan moo waral ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi daal di rek dugg ci oto boobee ba fay ñàkk seen bakkan. Ni rek nañuy ñaan rek ñu def enquête bu xóot ngir mbir moomee rek leer. Diwaanu jam ñaajo noor moom it musiba lañ fa fekk ginnaaw bi nga xam ne ab soxna daal la ñu fekk mu ñàkk bakkanam. Ñoom daal niñ ko fekkee rek ñaaw lool. Ñu ne rek soxna si moom daal dañ ko rend rek foofee ci wetu cimetière ya, muy mbir mu doy waar. Ba tax na nag néew boobee daal nañ koy rek yóbbu ngir mën a def autopsie. Police scientifique ba nag daal nañu rek mobiliser lépp li nga xam ne rek fekk nañ ko ci bërëb ba. Ñu jàpp ne rek buñ ci sukkandikoo dinañu jàpp ki def li ni mel, muy rek jëf ju ñaaw di rek soxna soo xam daal fekk nañ ko ci bërëb ba mu ñàkk bakkanam. Sénégal daal rek daal nay rek jànkonteeg ay jafe-jafe yeneen yoo xam daal mi ngi jëm ci wàllum cyber ak yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne daf koy rek jànkonteel ci jamonoy numérique. Ca diwaanu Mbuur rek wàllum TikTok la ñu gis ni rek ñaari doomu aadama nag di ay góor la ñu teg loxo. Li ko waral nag mooy ñoom ñooñee del kenn ki di wuyoo ci turu Ségey, kenn ki M Thiandoum. Ñoom daal dañoo rek dugal ay xale yu jigéen ci guuta. Dañ daal rek jël seeni image di ko jël ci réseaux sociaux yi, di ko monter nag rek di ko booleeg ay filmu saay-saay. Ba tax na nag mu yàq image yu xale yu jigéen yooyee, waral sax ñoom 10 xale yu jigéen yooyee daal di rek déposer rek plainte foofee ca police ba. Ñoom xale yu góor yi nag ñu daal di leen rek teg loxo. Li nga xam nag doon nañ ko def rek moom mooy di dugg ci contenu xale yu jigéen ñi nag di monter seeni image, bu yàggee ñuy dem ba leen ciy laaj xaalis. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy procureur ba rek daal di ni rek nañ leen denc 2 atu kaso yoo xam dañ koy tëdd, waaye nag ku ci nekk ci ñoom rek fay 50 000 ndàmpaay. Jugee ci musiba ak kawte fi ci réew mi, dañuy jàll ci wàllum diine. Foofee ca Kaolack, 114e ziyaare annuel bu Léona Niassène amal nañ ko nag 30 fan ci weeru janvier bi. Cité religieuse boobee di Léona Niassène daal ne rek teeru ay milliers fidèles nag ñu jóge ci Sénégal ak àdduna wërngal këpp di rek sargal ki nga xam ni moom mooy Maam Khalifa Niass. Daal nañ fay julli ñaan nag, daal di rek jàng alxuraan, jàng fa njàng mu neex. Loolee sax waral ba ki nga xam ni moom mooy xalif général bi di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass daal di rek insister ci li jëm nag ci njëriñu jàmm ak li nga xam ni moom mooy bennoo di solidarité. Ziyaare bi nag daal dinay rek tax ba ay délégation jóge ci àdduna wërngal këpp. Loolu gën a fësal sax dayoo tarixa bi, waaye nag jur koom-koom bu baax ci biir Kaolack ci wàllum commerce, transport ba ci yenn marché locaux yi.
Diwaanu Thiès lañ koy ndar keppe ak nag yi nga gis ñuy tambaambalu de mu mën a jur ay musiba. Ñu nemmeeku nag ni ay weer a ngi nii rek ay nag yoo xam ne daal kenn xamul fu ñu bàyyeekoo rek ñi nga wër di jaaba jonge ci ruq-ruqaat yi ci diwaanu Thiès. Sax ba askan wi am ci ab jaaxle lool, di ragal rek mu indi ay lënt-lënt ci tëli bi ak yenn ci wàllum accident yi nga xam ne daal ragal nañ ni mën naa bàyyeekoo ci nag yooyee nga xam ne daal bu ñu sañoon ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi daal di ci rek xar seen tànk tubéy. Nag ya moom ca àll ba lañ leen doon séntu, waaye di doon ci biir ville bi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne rek mbir mi doy na waar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi, ñu ngi leen di woo ñu jéem a saafara loolee nga xam ne nag ci wàllum kaaraange daal la gën a aju. Di wax ne rek ñi nga xam ne noonu ñooy sàmmkat yi tamit ñu gën a bàyyi xel jur gi. Mbokk yi, waxtaan nañu lu am solo lu jëm nag ci wàllum justice, wàllum yoon nga xam ne rek jàpp nañ ca Saly, ca wàllum Sénébar ba léegi ca Saint-Louis, waaye tamit ca diwaanu Mbuur, jam ñaajo ak musiba yi fa xew. Waaye nag wàllum diine waxtaan nañ ci ak ziara bi nga xam ne xew na ca Léona Niassène ca Kaolack. Wax nañu nag ci li nga xam ne tamit moom la askan wi di jànkonteel ci diwaanu Thiès. Kon su ko defee dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Suñuy actualité des faits divers nag mbokk yi, lu doy waar la, lu metti la xewee ci jam ñaajo. Ku ne umpale woo leen ni rek jamono ji gis ngeen ni rek dëkk bi doy na waar. Waaye nag mbokk yi, foofee ca jam ñaajo ñaari xale la ñu gis ni rek dañoo réer, ñu leen di wër, ci lañ leen fekkee ci benn oto ñu ñàkk seen bakkan. Ku ci nekk di laaj mbir mi ni mu demee. Mbir mi nag ni mu demee mbokk yi mooy xale yi dañoo rek quitté seen parents yi, ku ci nekk ci ñoom ñu jàpp ni rek ku ci nekk fowe na. Ci noonu ñu def ay diir gisuñu leen, ñu leen di wër, di leen wër daal ba mbir mi jéggi dayoo. Ñu dem ba benn waxtu ñu fekk leen ci benn oto, ku ci nekk rek nekk ci melokaan boo xam daal bu doy waar la. Ñoom famille ba bañ ca yamee daa di rek woo alkaati yi, ñoom it ñu jaar def seen liggéey. Ñu noppee nag ci lañu jël néew yi yóbbu ko foofee ca hôpital ngir mën a def autopsie, xool lan moo rey xale yooyee. Muy rek mbokk yi lu doy waar, di ay xale yu ndaw, kenn ki 3 at la am, kenn ki am 5 at, muy xale yoo xam ne xamuñu dara. Ñoom daal jàpp nañ ni foy nañu, waaye nag biñ leen gisee dañ leen a gis ci benn oto boo xam ne daal dafa gaare, yàgg gaare sax ci buntu kër gi. Ñenn ñi naan dafa paan, ñi ci des di wax leneen, waaye lu ci mënti amit xale yi ñoom ci biir oto bi lañ leen fekk, ñoom ñaar ñëpp ñu ñàkk seen bakkan ci bi timis di jot. Mu doon mbir mu metti mbokk yi, di mbir mu doy waar. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni waajur ñëw nañ ci mbir mi. Kii mooy kenn ci waajuru xale yi, ñu déglu ko.
Nattu bi ma Yàlla teg sama doom, turandoom bi ma ko tuddee di Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, moom laa ko tuddee. Moom it daj na ci métit lu gën a rëy li ma daj ci sama doom bi ak sama njaboot. Terewul aussi muñ nañ ko te weesu na. Donc dañuy sant Yàlla bi nga xamante ne aussi moom moo ko joxoon, ndax su ko neexoon it mu dund ba génne àdduna dama am benn doom. Waaw, kon su ma Yàlla xewle aussi ma am ay doom ba mu màgg, ma koy bëggee ba mu am 3 at, Yàlla mi ko moomoon ñëw jël ko te xaw ma fi mu koy yóbbu. Xam naa daal bëgg naa sama doom, mais wóor na ma ne aussi Yàlla moo ko gën a bëgg, ndax Yàlla moo ko moom. Waaw, doom nag sori na trop ci waajur. Sama doom la, munu ma ne c'est difficile sax nga ne moom laa gën a bëgg sama doom yëpp, waaye bokk na ci daal pour dire vrai, ndax daf ma taq tellement lu ñëpp xam la. Donc Yàlla dafa yéeme. Voilà.
Xibaar bi bi muy am, nan nga ko yëgee, ci la la fekk?
Man daf ma fekk, fekkuma fi, daf fekk ma liggéey, nekk ci béréb bi ma doon liggéeyee. Donc bi loolu amee, comme sama jabar moo fi nekkoon, il paraît que li ma expliqué mooy da doon fóot, après mu yëg ci kaw fii, ci kaw terrasse bi fii di weer ay yéreem. Xam naa bi.